Ay béréb yoo xam ne ay nit ñooy daje di fecc di tëgg, ñu ne ñooñu dañoo nekk maanaam way yi wayi diine la, wayi diine ñuy tëgg di fecc, mooy Yàlla nga di ko jaamu Yàlla nag foofu. Su mbir ma àggee foofu kooku musiba ngay am. Moo tax mu ne qad saadahum iblisu fi fixaaxihi bal baaduhum qad saara min afraaxihi. Nee na qad saadahum rëbb na leen iblisu fi fixaaxihi ca fiiram ya. Fixaax pluriel la, maanaam jàmm la, fax mooy benn bi, buñ ko wax mooy ak fiir. Fiir yooyu ñuy jàppe kañe yi wala ñu koy jàppe leneen, nga xam ne lu ca dugg mu téye la. Nee na Iblis rëbb na leen ba jàpp leen ci fiir yu bari yi nga xam ne da koy samp. Fiir yi du genn du ñaar, fenn fu nekk ak ñenn ñu nekk Iblis sampal na leen fiir goo xam ne bu ñu wattuwul ca la ñuy tàbbi. Moo tax jullit bi du dem mukk ba naagu, fu mu mën a toll fu ne, fu mu mën a toll fu nekk, dafa war a tiit ci boppam ak li ci kanam, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu saxal ko ci diine. Al imam Ahmad ibn Hanbal da doon wax ne su ma demoon ba saa benn tànk dugg àjjana, du tax ma naago ne danaa dugg àjjana li fekk bi ci des fekk siwu ko. Xista bu doy waar bu ñuy nettali ne seen silmaxa dafa jóg jëm ci jàkka ci waxtu woo xam ne bu lëndëm la, dem ba mu yàgg mu tarxiis dugg ci ak kàmb bu ndaw, daal di jógaat génn di dox nar a tàbbi ci kàmb gu gën a rëy. Ab xale ñëw jàpp ci loxoom ba dugal ko ci jàkka ja. Góor gi ne ko jërëjëf, yow kuy sa baay? Mu ne ko ci doomi Iblis laa bokk. Mu ne ko walla yaasu billah, Iblis? Mu ne ko waaw. Waaw, lu tax nga di ma dimbali nag may ñëw ci jàkka ji? Mu ne bi nga daanoo jël bu njëkk bi dañ laa jéggal say bàkkaar, bi nga naree tàbbiwaat ci geneen kàmb gi ñu xam ne nag sa bàkkaar yu mag yépp lañ nar a jéggale, saa baay ne ma gaawal. Gaawal jàpp ci loxo bi bala moo tàbbiwaat ci kàmb bi. Ñu koy jéggal nag foofu bàkkaaram yu mag. Ne ko bi nga tàbbee ci kàmb gu ndaw gi dañ laa jéggal sa bàkkaar yu ndaw, waaye boo tàbbi woon ci mag gi nag dañ lay jéggal sa bàkkaar yu mag, te loolu baaxut pour moom. Mu ne ma gaawal jàpp ci loxo ba, ma jàpp ci sa loxo. Moo xam xista ba wér na wala wérut, waaye day wone rek ne Iblis baaxul pour moom nga jub, dafa bëgg na nga dëng, sa pas-pas na dëng, jaamul keneen ku dul Yàlla. Su ma nee am loolu moom moo ko gënal, mooy lu mag la nag, la nga xam ne bu ko nit ki defee kenn du ko jéggal, bu ko faatuwaalee loola nag moo ko gënal. Nam la koy defale ak fiir mooy dana fexe ba nga wutal ko aw tur wu bokkul ak bokkaale. Sa xel nag man caa dal, nga nekk ca loolu guddi ak bëccëg di ko défendre. Kuy woote ci tawxiid sax boo ko déggee di ko saaga wala nga di ko xas, ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañ fiy ñëw bëgg a soppi suñ diine. Noonu ngay dégg ñu di ko wax. Su la mënalut loola nag, nga xam ne borom tawxiid bu wér nga, doon ab jaamukatu Yàlla, bu sa xam-xam bariwut mu naxe la ci fexe ba la ngay jaamoo Yàlla mu dugalal la ca nag yu ca bokkut, fexe ba dugalal la ca, mën na la ko rafetalee nu ne nag. Léeg-léeg nga dégg ñu la ne yi bokkul ci diine ji teñ dugal ko ci yu mel ne si carrière yëf yi faan yu mel noonu, mag ñi ko defoon liñ ci jublu woon mooy téye nit ñi ci diine ji. Téye gu demee nan ñu ne ah bu la joxee werd ne la charte yi mooy nga garder julli yi juróom, garder njàpp, garder koor, koor yi ngàtt nga ak yooyu yëpp, ne la mooy charte werd wi, kooku nee na fexe na ba téye la ci biir sharia. Waaye musiba ngoog, fexe na ba téye la ci biir sharia ba noppi dolli ci sharia nag. Loola nag ci li Iblis bëgg ca fiir ya la bokk, te dafa rafet lool nag cim xel, dafa rafet lool cim xel. Ku yeex rek fiir googu moom dalay yóbbu, ndax lu baax du doy, noonu lañ koy waxe, lu baax moom du doy mukk, loo ci mën a dolli rek day baax rek, waaye fekk du noonu de. Diine du loo ci dolli rek baax.
Allahu akbar. Kii mooy ab naxekat dëgg-dëgg. Dégg ngeen ci audio bi tàmbalik bi yépp, Ahmed Lo wax na ni Kenn wërta naagu. Ba wax ni imaam Ahmad ibn Hanbal ne woon na bu tegee benn tànkam aljana du tax sax mu naagu. Ak yim fi wax yépp ak abyaat yim doon jàng. Waa kii ñun suñ mag ñi li muy wax nii ndax jàngale wuñ ko? Kan ci sun mag ñi moo bind ci ay téeréem ni fecc ci jaamu Yàlla la bokk, wala loolu jëxale yi ñoo koy def? Iblis ni muy wax de waxut ñi mu man. Gis nga benn baaxu ci sax ñi nga xamante ni Iblis da leen a not ban doone cuujam comme ni mu ko waxee, wala ñuy def loo xamante ni bëgg-bëggu Iblis la, waaye ñoom day sukk ñu mukk di jaamu Iblis, di ko sujjootal ak rukuwal. Te ci kaw suuf tey am na ñoo xamante ni Iblis gëm na ni mooy ilaahu nuur, mooy yàllay leer, ñu di ko jaamu jaamu goo xamante ni jaamu dëgg la, jaamu lu ni am lu ni jàng, jaamu ku rukuwal la, jaamu sujjóot la, jaamu gëm ni Iblis huwa muhandisul kawnu, ñu leen di tuddee abadatu seytaan, muy nuuraani yoon yi. Te moom day buuram yi nekk Arabie Saoudite am na ñoo xamante ni ñooñu ñoo leen yilif, bal sax am na ñoom ni ci seen loos yooyu la ñu bokk ci abadatu seytaan yi. Ittixaasul kuffaar awliya min dunil muminin, lan la ci suñ borom wax? Ñi Iblis man waxoo ko de. Li nga fi wax yépp nag ci kuy fecc, kuy caaxaan, kuy fo, ni nga ko bañe noonu leen ko gën a bañe. Waaye nag ba nga demee bay indi ay tegtal ci bon googu, moon ngaa ñëw ci njàngalem suñu mag ñi. Dafa fees dell tawxiid, dafa fees dell sunna, dafa fees dell tere lu bon, dafa fees dell digle lu baax, dafa fees dell tere lépp luy caaxaan, ba ci fecc mi ngay wax. Fecc moom ku ko mën di def baaxut, waaye nag kiy fecc ni da koy jaamoo Yàlla muy lu bon, d'accord nan, waaye kiy fecc di ko moye Yàlla, sa buur yi nga xamante ni yow mi da ngaa jaayanteeg ñoom, yow Ahmed Lo, dañuy fecc. Arabie Saoudite léegi ña ngi fay defi concert comme ni ñuy defee Sénégal ay concert. Fecc moom ki koy fecc di ko jaamoo Yàlla ak ki koy moye Yàlla kiif kiif, ñoom ñëpp bàkkaar la ñu def. Seeni bàkkaar nu mu toll nag kooku allahu alam. Waaye li ma jaaxal ci sa wax ji soo ba léegi yaa ngi wane ni nit mënta ndamu, mënta naagu. Falaatu zakku anfusakum, xanaa jàngoo ko? Nee nga gaa yooyu buñ gisee ñeem yi ñooy dund tawxiid bu wér. Ku la wax sa tawxiid dafa wér. Asta Sëriñ Tuubaa daana wax ni bàyyi leen ndamu ban ni démb la woon yowmal xiyaam. Sa wëri bu sore bi mënoo woo tegtaloo waxi sun mag ñi nga xam ni fees dell la def ak tawxiid. Li leen tawxiid jaraloon, li leen sunna jaraloon, yow jaralu la ko. Pourquoi doo wax ba tudd suñu mag ñi? Pourtant boo demee ci seeni téere, même bu fekkente ne nee nga yee am na loo cee d'accord, lu tax doo jël seen dara? Yéen bu ñu waxee ngeen ni nit ñi ku dul yonente bi day juum, waaw. Ngeen ni ku dul li Imaam Maalik waxoon ni ku dul yonente bi say wax day am luñ ci jël, am luñ ci bàyyi, waaw. Léegi yéen lan moo tax doo leen jël lenn ni ñoo xamante ni seenug tawxiid, seenug imaan ak islaam ak ihsaan mbindeef mënu ko werante? Lu tax doo leen jël seen dara dara dara? Ay tappale la. Bu fekkente ne kay yonente bi moom wér na ni léppam la ni jël, waaye léegi bu fekkee nit ku baax wax na lu baax, lu tax doo leen tegtaloo sax ci ay waxam, iñaane ko tudd? Lan la Yàlla wax ci xañaan? Lan la Yàlla wax ci bañ sa mbokkum jullit? Taski sa bopp, lan la ci Yàlla wax? Yéen li ngeen di wax di ko dénoncer muy ay caaxaan ci biir tasawuf wala biir lu mën di doon, loola ñun ñu ne ko dàq dénoncer, bal suñ sëriñ su baax si ñoo ko njëkk a wax. Pourquoi demoo leen ci seeni wax daal leen ah yéen kat lii ngeen di def seeni sëriñ jàngalul leen ko, ñu xam ne ñooñu ngeen di waxal amatu naas yi. Mais foo leen tollu di àtte nit ñi ci jëxala yi ak amatu naas yi leen di def, loolu baaxut. Illallah docteur Ahmed Lo, man de maa ngi lay ñaan nga ñëw ñu dagg paas Dem ba fan jàpp ni fa la Iblis nekk, muy musallasu Barmuda. Naam, nee nan foofa sax ku fa dem sànku, waaye boo bëggee nan dagg paas dem fa, ñu laaji Iblis ba xam tudd gi ñuy tudd Yàlla ci lim bu ñu neex, lim yi tudd Yàlla yi te Yàlla boyal ko, yonente bi boyal ko, tudd yi ñuy tudd Yàlla fu ni ñu ko fay tudd, nu ni ñu koy tuddee, lépp nag dàkk ci ngërmaaneel suñu borom. Même sax bu fekkonte ne ñu iftiraat ne njuumte am na ci, Yàlla moom jàpp ni Iblis sañu topp. Waay waay mbokk mi Ahmed Lo, ki toog di wax laa ilaha illallah Muhammadan Rasulullah, kenam ko war a waxe nag lan wax, di tudd Yàlla guddeeg bëccëg, raxu ci lenn caaxaan, jaamu Yàlla goo xamante nii def koo boyal, yow nga taxaw fi naan loolu bëgg-bëggu Iblis la. Abadan, nan dem laaji Iblis ba xam tudd Yàlla gi ni tudd Yàlla, di ko màggal, di ko sàbbaal, di wax baaxi yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ba xam neex na Iblis wala neexu ko. Aka neexoon ma mën a teewal Iblis ci sa kanam laaj ko ba xam ndax tudd yi ñuy tudd Yàlla tudd gu bari, tudd gi ñuy tudd Yàlla ci bërëb yu bari, waxuma nag boole koo ki caaxaan, waaye ànd ko, ndax ñi ko jàngale woon, mag ñi ko jàngale woon te cibbe ko ci Alxuraan ak sunna day santaane wuñ ñu boole koo ki caaxaan, ndeem yaa ngi gëstu li mag ñi jàngale. Man da wax dëgg Yàlla, xam nga taxaw di tudd Yàlla, dégg ngeen bi mu naan dañuy taxaw di tudd Yàlla ak di ko tudd ci lim nangam nangam, ay subhanallah, loolu kay xanaa wax dëgg Yàlla santaane alquran la. Sàbbaal Yàlla bukratan wa asilan, santaane Yàlla la wala déet? Suba ak ngoon. Alladina yaskuruna Allaha xiyaaman wa qu'udan, alladina yadkuruna Allaha xiyaaman wa qu'udan. Mais léegi ki taxaw di tudd Yàlla, di tafakkur, di tadabbur, di tafakkur ci xalqu samawaat wal ard, di fàttale ko suñu borom, di tudd Yàlla, ñooñu Yàlla leen, loolu ndigalul Yàlla la. Tudd Yàlla di taxaw lu ci nekk ba docteur di wax naan dañ koy tudd ci lii ak dañ koy nangam nangam, déedéet, kooku santaane Yàlla la, jaare ko ci làmmiñ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi lan moo nekk ci toog di tudd Yàlla? Ñii toog di tudd Yàlla ñépp, est-ce que dañoo mën a wax ni seen tudd Yàlla ga dañ cee boole loo xamante ni jógewut ci njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Baat yi ñuy wax yépp boo ci jël, boo ci dàq rek day dellu ci njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag kon man daal vraiment nit ñi da ngay dégg ñu ci bëri ñoom ñu naan alxuraan ak sunna rek la ñuy dellu, te boo delloo ci alxuraan ak sunna sax da ngay gis fii ni wax dafa safaanoo ak alxuraan ak sunna. Si maam see wax nga dëgg, yi Yàlla tënk yonente bi tënk ko, wala yi Yàlla tënk jaare ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam ni lii nii leen ko defee, lii ak nii, waaye lii moom def leen. Maadaama nag yaa ngi def teg ko ci asaasu ndigalul Yàlla looju jooju, mi ngi mel rek tey wax dëgg Yàlla ku fi nekk na laa ilaaha illallaah kay waroo ko wax lim sàngam, wala subhaanallah waroo ko wax lim sàngam, wala waroo toog di tudd Yàlla, wala nga taxaw di tudd Yàlla. Yàlla kay yonente bi kay ak Yàlla bi mu digalee saraxe leen, Yàlla waxul saraxe leen dërëm wala juróomi dërëm. Est-ce que tey kon da ngaa mën a taxaw daan ni waaw Yàlla dañuy saraxe leen, waaye waxul nan saraxe milliard, juróom la wax nan ko saraxe. Mi ngi mel rek nga naan bu Yàlla ne na ngeen may tudd di ma sàbbaal di ma màggal, nga ne waaw Yàlla 100 la wax waaye waxul 1000, waaye Yàlla waxut bu leen may tudd na ngeen toog wala ngeen taxaw. Waaye nag man daal vraiment kalam faarex yii moom daanaka sax man daal tontu ji moom wax dëgg Yàlla subhanallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Oustaz Xat Fakk, ñu ngi lay nuyu baax di la ziyaare, di nuyu mbokk yi ci nekk ci groupe bi yëpp.
Audio bi audio bu garaaw la de, audio bu garaaw na lool. Audio bii nga xam ne suñ gonde dugal na ko, audio bu garaaw la. Te li nga wax noonu la, ndax loo bi mu commencé di wax, wax ji mi ngi waare ci moytandiku nit ñi ñu naagu ci seytaane. Nga xam ne boo ko di déglu day mel ne suuf yanke buy wax, man daanaka buy wax day mel ne da lay jàngal la nekk ci Masaalikul Jinaan. Waaw, la nekk ci Masaalikul Jinaan la lay jàngal, daanaka lu mu wax lu ne béy du mën koo teg, ak wala ci téere mag ñu baax ñi, mooy téere suuf yanke yi ni nga xam noonu lañ ne maytandikuloo seytaan iblis. Waare wi commencement bi day tegu ci yoon lool, waaye li mu koy préparé di ko waajal lépp mooy daa am lum nara laver cerveau ay xaleem, ay ndawam ñu koy déglu ca kanam. Te loolu ba mu demee ba ca kanam indi na ko, mooy di leen xupp, di leen ragalloo, di leen tiitloo. Dem ba ci biir mu indi leen nag ne leen nag lii nga xam ne nag am na ñu koy def, te mu tudd ko ci biir daan ne am na ñoo xam ne dañoo indi ay wirdu, indi ay dikkar, dégg nga de, ak yeneen yu mel ne yooyu, jox ko ay nit ne leen dañ leen ko jox ngir tënk leen bañ seytaan man ci ñoom dara. Gis nga de fi mu jaarat, tënk leen ngir bañ seytaan man ci ñoom dara. Te wirdu yooyu ñu jox ak dikkar yooyu, maanaam l'islam diglu ko, yonent sallallahu diglu ko, waaye nee na seytaane moo ñëw man loo leen, nee na seytaane leen man loo leen ba tënk leen ci loo xam ne buñ ko continuer di ko def duñ dem àjjana, buñ faatoo sawar lañ, wala yaasu billahi taala. Léegi nañ taxaw fii laajte ndax seytaane mi loo di wax ne moo man ma ne mag ñooñu bañ jël ay wirdu ak i dikkar jox ko seeni taalibe, boo leen nee na ñun buñ ñu laajee ñu ne kat mag ñi dañoo tënk ci loolu ngir bañ seytaane man ci ñun dara, ngir bañ ñuy defi dara, ñu tënk ñu ci loolu. Nee na loolu la ñu lay ñun, loolu moo wax loolu, nee na ñun loolu la ñu lay. Léegi nañ taxaw foofu laaj benn question: kañ la seytaane di digal nit pour mu def lu baax? Kañ la seytaane digal nit pour mu def lu baax? Kañ la ko seytaane def? Kañ la seytaane digal nit muy def lu baax? Te xataa sax seytaane bu demoon ba digal nit ki mu def lu baax, loolu bu ko nit ki defee lu baax la. Loolu bu ko nit ki defee te muy lu baax, loolu benn xisaa ngi nii. Xisa Abi Hurayra ak seytaane, yaakaar na mu jumut Iblis bokk ba ko Iblis digalee ayatu kursi, lu ko yonent saa wax bi ñëwee, yonent saa dana ko wax na dëgg, dëggal na, wax na dëgg, waaye maanaam li mu wax dëgg la, waaye ab fenkat la. Yonent saa waxu ko ne ko bàyyil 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 ayatu kursi bi, waxu ko de, waxu ko koon. Léegi kon loolu lan lañ fi mën a jànge? Mooy bu fekkee ne loolu la bëgg a taccaloo ci góor googu muy nettali xissa bi, ndax loolu dafa ñaw, dafa doy waar, ndax xissa boobu nettali daana wér na wala wérut, te xissa boo xam ne ñoom dañ daan wax ne luñ ñu waay wax nañu indil firnde, xissa boo xam ne yow bi nga ko nettalee peng ne nga xam wér na wala wérut, ba pare nga di ko nettali, du xadis du asar, yow da ngaa nettali par daana wér na wala wérut, waaye li ma ci bëgg jàngate li lépp ngir bëggoon layal na seytaane mën naa digal nit ki lu baax bare, waaye lam la digal da lu baax. Déedéet, loolu wuute nag xissa Abi Hurayra ak seytaan ak Iblis. Te Abi Hurayra bi ko Iblis digalee ne ko ayatu kursi de ko jàng, ñu ñëwee yonent sens dana ko wax na dëgg, waaye ab fenkat la. Kon yonent sens waxu ko ne ko maanaam ayatu kursi bu mu digal bu ko jàngati, waaye xam na ne Iblis jëm boppam ku Yàlla rëbb la, ku doy waar la. Kon nag léegi boo ñëwee bëgg laye ca xissa boobu nga xam ma anzala bi min sultaanin, ne góor gi daa dem bay waaj daanoo, Iblis yabal doom ji mu dem jàpp dugal ko jàkk ji, nga bëgg caa lay ne kon Iblis dana ñëw digal nit ay mbir ñu nekk ca di ca kuñ kuñ yi ba faatu, te boo fekk ne ci fiiram lañ bëgg mu dugal leen sawara. Te lii ngay wax Iblis da ci tënk ñiy wérdu ak ñi mag ñi leen ko jox, loola di ay dikkar, ay salaatu ala nabi, ay laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, di yamok maanaam ayatu kursi ba leen Iblis joxoon abi Hurayra, ah nga bëgg koo yemaleeg lu mel noonu. Ah waaye loo xoolaatal sam xel. Ah Iblis bu sañoon kenn du dem àjjana, ñëpp sawar lañ jëm. Wala tattabi'u xutuwaati shaytaan fa innahu ya'muru bil fahshaa'i wal munkar. Iblis loolu lay digle. Tey Iblis ki muy digal bu lay naan loo sàngara lay xër ci yu mel noonu, loolu la gën a def, di la ko xër, di la ko def xeet yu mel noonu, ak di digal ak mooy Yàlla. Waaye ayatu kursi bi nga ko jox Abi Hurayra, Abi Hurayra da ko ko jëfandikoo. Kon bu fekkee ne sama xel mu nëx dalaa jàpp ba nga ne ñiy wérdu ak ñiy def nangam Iblis da leen digal pour loola tënk leen te pour ëllëg ñu mën dem sawara, ay nooy xool ba xam.
Kon da xanaa Abi Hurayra bi mu defee maanaam ayatu kursi yi wala yaasu billahi taala yenn sax ay wala mu ne ko boo ko defee sawar nga jëm. Kon kay bu fekkee sama xel mu gàtt wala sa contre sa weddi dem na ba nga ne mag ñu baax ñi liñ tënk nit ñi mooy dañoo yokk ci diine ay salaatu ala nabi, ay dikkar, te loolu tudd Yàlla laa ilaha illallah allahumma salli ala sayyidina Muhammad ak ñaan Yàlla suma ay rabbana, yooyu yëpp nekk ca, nga ne loolu iblis lañ tënk ëllëg ngir ñu mën dem sawara. Déedéet, ñun day xamaguñ ëllëg yow xam lan la Yàlla di atte, waaye day lii yontu sallallahu alayhi wasallam Abi Hurayra man may nañu dëgg, ndax iblis jox na ko ayatu kursi, yontu sallallahu alayhi wasallam bàyyee ko ko ne ko wax na dëgg, waaye nag ab fenkat la. Fenkat la mooy iblis saa su ne day nekk ci nit ñi leen digal lu bon. Iblis ñaawteef dong lay digal, te fahsha kes lay digle, mooy rayal nit, naana sàngara, bul julli, bul woor, bul dikkar, bul tudd salaatu ala nabi, ñee bu leen jégal ñu baax ña. Loolu la iblis di digle, loolu la iblis digle. Kon mbokk yi nañ jàngataat waxi loo ji lu doy waar doy waar, wala yaas billahi taala, te tooñ ngi ci bu rëy rëy rëy. Waaw mbokk yi, ñun dañoo war sant Yàlla subhanahu wa taala. Képp kuy mutasawwif bokk ci ahlu tasawuf santal Yàlla subhanahu wa taala, ndax wahabis yi li ñuy tuumaal lépp dañu ko tuumaal mooy nee na dañoo yokk ci diine, dañoo yokk, nee na dañoo yokk ci diine. Mbokk yi, lan lañ yokk ci diine? Diine dafa am ñaari xaaj, muy li nga xam ne ay usul lañ, nga xam ne kenn du ci wuute. Mooy tey boo ko doon misaal ci misaal bu gën a gàtt pour kii diglu gën ko comprendre, mooy li ñu mën tax nañ jël julli juróom, suba ñaar la, tisbaar 4 la, takusaan 4 la, timis 3 la, gee ñeenti rakka la, mooy 4 rakka. Mbokk yi, lii mooy li nga xam ne moom la Yonent sallallahu alayhi wasallam wàcceel depuis 1400 ans. Jullit yi ci àdduna bi yépp ñoo bokk nañ ko julli, ndax farata la, te dañ ko tënk, te kenn benn jullit amul sañ-sañu droit ñëw fekk suba nga ci yokk benn rakka mu ñetti rakka, déedéet, kenn amu ci droit. Te mësuma koo gis, mësuma ko dégg, te alhamdulilahi rabbil alamin ba nga xam ne mësuma gis am mutasawwif bu ñuy ak lu ñu ko tuumaal ci bidaa ak lu ñu ko tuumaal ci yokk ci diine, mësuma gis mu def loolu, ndax lii ndigalu suñu borom subhanahu wa taala. Tisbaar ñeenti rakka la, mësuma gis ko julli juróomi rakka, mësuma gis ko digle. Kon alhamdulilahi rabbil alamin nañ leen teg loolu. Léegi ñu ñëw ci li nga xam ne ay nawaafil la, mooy tudd Yàlla. Nee na dañ caa yokk ñun. Nañ ñëw ci salaatu ala nabi, nee na dañ caa yokk ñun. Te loolu ñun loolu ñu tuddee al awraat, wirdu yi, loolu ñun mutasawwif loolu ñu ko tuddee, nekk ca. Te yii nag kay leen alquraanu karim mi ngi nii, suñu borom subhanahu wa taala lan lañ wax? Yaa ayyuha alladina amanu dhkuru zikran kasiran wa sabbihuhu bukratan wa asila. Lii de moom la ñuy def. Yàlla moo boyal wax ci alquraanu karim mu digal ñu ne dee leen tudd Yàlla lu baree bari suba ngoon, lu baree baree bare bare. Waaw, lu baree baree bari. Man tey moo ñëwee daan ne kat Yàlla nee nañ tudd Yàlla lu baree bare bari, man kon tey naa ñëw bu ma xëyee suba naa fexe ba sëñ bi kenn ku ne xam ne tudd Yàlla 10 yoon 20 yoon a gën a bari, tudd Yàlla 20 yoon 100 yoon a gën a bari, tudd Yàlla 100 yoon 1000 yoon a gën a bari. Léegi man bu ma ñëwee ne fas yéene naa fekk kuy doo xam ne tudd Yàlla bu ko defee bu ne laa ilaaha illa laa ilaaha ñetti baat daal ci génn, mën na ñëw naan incha allah fas yéene naa chaque suba dana tudd Yàlla 100 yoon, bi jaag mën a 1000 yoon saxoo ko. Te yonent sallallahu alayhi wasallam wax ci xadis ne ahabbu amal ila adwamuha wa in qalla, maanaam li ngay def na sax rek. Ahabbu amal ila adwamuha wa in qalla, li gën Yàlla gën a bëgg ci jëf yi mooy ba nga saxal, donte na nekk lu tuuti. Te ñun xeeb nañ ay fanweer laa ilaaha illallah, ndax dañoo bëgg jëf yi gën a bari, dañoo bëgg jëf gu xooli amalu, jëf leen, ndax ëllëg yow xam dara dafa doy. Nit ñaa ngi ëppalante jëf yu bari yi, rawat na dikkar, rawat na laa ilaha illallah, rawat na salatu ala nabi. Waaw, ñun ñu nekk ca di ko def, ah, wuute ki nga xam ne benn maanaam bu ko defee ñetti yoon ci làmmiñam daanaka génn ci. Yow nga ñëw fas yéene ko bari, ndax Yàlla moo ko tudd ne bari leen ko dikran kasiran. Léegi ñoom nag ñu ne la déedéet, yow war nga war tudd Yàlla rek, waaye waroo faa nekk di compter, waroo faa nekk di lim. Te ñoom waxuñu, mënuñu la indil aaya wala xadis bi yonent sallallahu alayhi wasallam wax ne bu leen lim, bu leen def nangam. Yàlla sax da ko bàyyi ba itlaq ko def ko. Ah, su yonent sallallahu alayhi wasallam itlaq ko, boyal ko, nga xam ne tënku ñu la fenn. Waaw, yow yaay góorgóorlu ngir li nga bëgg, li ngay def da nga bëgg mu sax. Nga ne man chaque jour dinaa def 100 yoon laa ilaha illallah, wala nga ne li nga jàpp ne bés bis weer wi bis bu ne danaa ci def nangam, danaa ci def nangam nangam. Loolu muy jëf yu baax yoo xam ne yaa ko saxal. Te suñu borom daa bëgg lu sax, mu nekk loo xam ne da lépp looy def sax dañ la ko bindal, dañ la ko kontel. Nga ñëwaat ci salaatu ala nabi, suñu borom Yàlla suñu borom digal ni inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala ya ayyuhal ladina sallu alayhi wa sallimu tasliman. Julli salaatu ala nabi ñoo ci man kudul mutasawwif, ñoo ci man kudul ñoom, ñoo leen ci man. Ngiru tasawuf laay wax depuis bañ ko ta ba ca saxaabatu kiram yi jàll si ba ñëwee ba nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala waxoon na yonent sallallahu digal ko wasbir nafsaka ma alladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu.
Loolu ab kuréel la ci biir jullit ñi boo xam yenn sens bu mu génnee daa ñëw fekk jàkka ji lenn ci ay saxaaba, mu génn maa ngi sant Yàlla subhanahu wa taala mi def ci sama biir kuréel gi, sama biir jullit ñi, ne ma naa tax ko ñenn ñoo xam dañu ko bëgg ndax ñu ngi ko tudd suba ngoon. Loolu fa la kuréelu mutasawwifuna soqi ko di tudd Yàlla suba ngoon. Yéen ngeen ñëw ne da ngeen yokk ci diine, da ngeen cee dolli. Alhamdulillahi rabbil alamin, ba liñ dolli ci diine ñun mooy loo xam ne dikkar la ay salaatu ala nabi, dolliwuñ ci naan sàngara, dolliwuñ ci maanaam tisbaar ñu ne ñeent rakka lañ ko dolli, dolliwuñ ci leneen lu dul ni nga xam ne Yàlla moo ñu ko digal ne dee leen ci tudd Yàlla, dinañ def lu bare bare, loolu de lañ ci dolli. Loolu nag dañuy bàyyi ba ëllëg yow ba xam ba xam liñ dolli bi ñu ñëwee suñu borom subhanahu wa taala daan yéen ko da ngeen dolli, li ngeen dolli moom du ma leen ko fay, waaye la ngeen doon def fee danaa leen ko jox, waaye la def loolu moom du loolu moom ndax Yàlla lu baax la digle, suñu borom subhanahu wa taala lu baax rek la digle, Yàlla digle mukk safaan ba. Léegi kon loolu buñ ci nekk ñun nañu sant Yàlla subhanahu wa taala ba nekk ci nekk ñoom mosuñu tuumaal ci ne dañoo yokk diine. Léegi nag lilladina ahsanu husna wa ziyaada, gis na képp kuy def lu baax suñu borom subhanahu wa taala ëllëg yow ma xiyaam sax da lay dolli. Lilladina ahsanu husna wa ziyaada, gis na ziyaada ci lu baax, ah xanaa ñoom seenu xel seytaane moo leen man, ñoom wahabis yi man loo leen bale leen kuy dikkar dikkar yu bari, wala kuy def salaatu ala nabi yu bari, wala kuy nekk ci jàkka ji dikkar yu baree bari, kooku daa dolli ci diine. Kooku Iblis a ko man. Ba Iblis nan lay fekk loo xam ne xam nga ne laa ilaha illallah Iblis bu ko déggee day daw. Salaatu ala nabi bu sañoon kenn du ko def, kenn du ko bari, bu sañoon kenn du nekk ci biir jàkka ya, bu sañoon ñëpp dañuy nekk ci baar yaak ca sàng. Gis ngeen ko ci àdduna bi, maanaam Iblis Yàlla jay na ko jay goo xam ne la aqudanna lahum siratan mustaqima thumma la'atinahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamaa'ilihim wa la tajidu aktharahum shaakirina. Lii la Iblis bëgg te Yàlla may na ko, Yàlla may na ko Iblis ndax jay gum ko jay. Tey jàkk yi feesatul fenn, feesatul, ñëpp ña nga cee baare, ñëpp ña ngay mooy Yàlla. Bu dee àll àdduna ñi ko bëgg moo ëpp fuuf ñi nga xam ne dañ koy maanaam dañ koy foñ-foñ. Donc Iblis loolu la ko Yàlla may mu nekk ca, mu digal nit ñi fawaaxisha ñu nekk ci fees del. Yow nga ne fekk kuréel guy julli di sikkar di wérdu di def loolu, nga ne Iblis moo leen ko man loo. Iblis du digal nit ku mukk bu sa yoon, maanaam nit ñëpp dañuy tàbbi sawara. Te xattaa di ma ko waxoon ne ci xasat Abi Hurayra ba mu ko digalee lu baax ne ko jàng ayat kursi yonent saasam ayu ko, dana ko wax ne la dëgg waaye fenkat la. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, ba ngeen ne yéen Iblis dañoo digal ñuy sikkar, ah lu baax la. Di Iblis dañoo digal ñuy salaatu ala nabi lu baax la, alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye Iblis digalu ñu ñaan sàngara wala ñu yokk julli juróom ñu yokk ci nangam. Kon la sant Yàlla subhanahu wa ta'ala. Moo tax yéen mutasawwifuna sant leen Yàlla bu wér. Ñii nga xam ne ñoom ñoo taxaw naan leen di ngeen yokk ci diine ngir julli yu bari ak salaatu ala nabi yu bari, ñoom la Iblis man, ñoom la Iblis istahwada alayhim shaytan fa ansahu dikra la. Ñii la Iblis man de, ñi taxaw naan leen di ngeen dolli ci lu bari, di ngeen tudd Yàlla lu bari, istahwada alayhim shaytan, ñoom la seytaane man, mu fàttali leen dikkar tudd Yàlla subhanahu wa ta'ala. Moo tax nag ñoom duñ masa maanaam ay ndawi Iblis lañ boo ko mënee wax. Moo tax ñu fekk ñuy jaamu Yàlla ak ñu def nangam ak ñu tudd, ñu bëgg leen a xisaloo ay théorie yoo xam kenn mënu ko wax ba pare tàyyee leen ci dikr Yàlla ak xëy du mel noonu. Kon daal nañ sant Yàlla subhanahu wa ta'ala wér. Yàlla defal nañu lu baax, mooy ñu ngi koy julli, ñu ngi julli, ñu ngi woor, ñu ngi nat asaka, ba pare man gaa yi ci loo xam ne mooy dikr ak tudd salaatu ala nabi ak yu mel na yooyu. Yàlla nañu Yàlla defal ak di octobre. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, maa ngi leen di ziyaar bu baax. Suñu maam Cheikh, maa ngi lay nuyu di la ziyaar, di ziyaar suñu gonde mu fekk ci bunt bi. Macha Allah, déglu nañ sa vocal bi, am na solo trop. Seulement que laqad asma'ta law naadayta hayyan walakin la xayaata liman tunaadi. Gis nga ibaadu yi, sëriñ bi, xadis daf leen a ñorul, waxu yonent daf leen a ñorul, seen hawa nafs la ñuy jaamu. Afara ayta man ittaxaza ilahahu hawaahu, ñoom seen hawa nafsu la ñuy jaamu, topp ñu xadis, topp ñu alxuraan ak sunna, dañuy wax lu leen neex. Balaa nga koy xam, man déglooguma li mu wax parce que man vraiment lu aw ma jotu toog di ko déglu ñaari, mais nee na comme li nga waxee yow, nee na Iblis moom moo jox ñooñu wérde yi. Nettali nga qissa laqad sadaqaka wa huwa kazubun bi nekk ci Buxaari. Iblis ñëw na joxe ayatul kursi yu yonent bi ne ko lam la jox noonu dëgg la, di lekk moom fenkat la. Kon luñ ciy déggee mooy même bu fekkee ne Iblis la wiftarad naa ne Iblis moo joxe wérde yooyu, léegi dañuy jàpp wérde yi parce que loolu lu baax la, ñi bàyyi Iblis mi nga xamante ne moom moo ñu ko jox. Léegi bu fekkee ne yonentu moo joxe wérde yi, ñi jàpp wérde yi, jàpp yonentu bi alayhi salaatu wasalaam, parce que ñoom ñaar ñëpp lu baax lañ. Lii rek la, c'est aussi simple que bonjour, jarul de chercher de midi à 14 heures. Bu la Iblis digalee yoon wu baax, bu fekkee dana digle lu baax, te alxuraan weddi na loolu, seytaane ya'muru bil fahsha, Bu fekkee Iblis digal na la lu baax, da ngay jàpp lu baax la nga bàyyi Iblis moom. Léegi Iblis ñëw ne la del julli ci yonent bi, del baalu Yàlla say bàkkaar, del tudd Yàlla, nga naan ko du ma ko def parce que yow yaay Iblis. Mais boo ko deful dugg ci kàmb, mais da ngay def loolu mu la digal parce que lu baax la, ndax lam la digal noonu loolu la Alxuraan digal. Loolu benn la. Ñaareel bi, laaj leen kan moo tere nit am ab jaamu Yàlla bu mu warlul boppam ci diine di ko def. Laaj leen kan moo ko tere. Léegi ñu ne la yonent bi moo ko tere, ndax yonent bi nee na man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, kullu muhdasatin bidaa wa kullu bidaa dalaala. Nee leen waaw, taraawiix bi ngeen di def par weeru koor wala tahajjud bi ngeen def par weeru koor ci 10 fan yu mujj yi, fan la leen ko yonentu digalee moom? Loolu est-ce que duwul yokk ci diine? Laaj leen loolu, est-ce que duwul yokk ci diine? Nañ génnee fan la ko yonent bi defee, ndax am na kenn ci ñoom tey ku ko du def wala ku ko gëmul ci ñoom. Ñaareel bi, laaj leen kan moo tere nit am ab jaamu Yàlla boo xamante ne nii daf koo jagleel boppam di ko jegeñ loo Yàlla. Nee leen Abu Hurayrata 10,000 tasbix yi mu daan def ak ñaar par jour, kan fan la ko yonent bi diglee? Te moom warloo woon na ko boppam di ko def par jour. Ñetteel bi, laaj leen kan moo tere nit ab jaamu Yàlla bu mu warlul boppam di ko def. Dañ naan la yonent bi moo ko diglee. Indi laal la xadis boobu ma la wax, man ahdasa fi amrina hada. Nee leen bu fekkee ñoom xadis intéressé na leen, bu fekkee yonentu bi lu mu wax intéressé na leen te gëm nañ ko, nee leen yonentu boobu moom moo wax ne bokk na ci lim gën a ragal ci xeetam aw nit ñuy jàng Alxuraan di ko jëfandikoo di ci takfiir seen moromi jullit. Lu tax tey ñoom ñu koy def? Bépp aaya bu Yàlla wàccee ci xéeféer yi jël nañ ko teg ko ci seeni moromi jullit. Nee leen yonentu bi moo wax loolu. Yonentu bi moo wax ne lim gën a ragal ci xeetam mooy aw nit yuy jàng Alxuraan di ko jëfandikoo di ci takfiir seen moromi jullit. Nee leen yonent bi moo wax ne dina am aw nit ñuy fen ñoo xamante ne nii boo gisee seen julli xeeb sa julli, boo gisee seen woor xeeb sa woor, dañuy bëri lu ñuy wax Alxuraan ak xadis waaye yeggut ci seen prox yi. Léegi tey ñi taawil ko ne la ñooñu xawaarij yi lañ ci jublu. Loolu lim lay tegtil mooy in dalla ala shay'in fa innama yadullu que ne ibaadu yi xadis intéressé wul leen. Xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ koy jëfandikoo hasba hawaahum, waaye duwul ne waxu yonent moo leen intéressé fii maanal kalaam. Boo xoolee mbooleem xadis àdduna bi, ibaadu yi ñaar lañ ci gën a mokkal, man ahdasa fi amrina hada ak kullu muhdasatin bidaa. Mbooleem xadisu àdduna bi nag li yonent bi mës a wax yëpp, ibaadu yi ñaar yooyu lañ ci gën a mokkal, parce que loolu moo dëppoog seen hawa nafs. Te lu tax ñi créé xadis yooyu noonu mooy pour mën a génnee ay jullit ci l'islam pour dugalaat leen, parce que ñoom comme Yàlla deful leer ci seen xol yi ba nga xamante ne ni chrétiens yi dinañ leen mën a gis leeru imaan dugg ci ñoom, ñu ñëw tuub ci ñoom. Comme Yàlla defalul leen leer googu noonu, léegi luñ mën a def mooy di génnee ñi bokk ci l'islam di leen dugalaat. Mais ñun suñu sëriñ yi nga xamante ne walillahi alhamdu Yàlla may na leen leer goo xamante ne yahud yeeg juif yeeg bouddhiste yeeg ku leen gis leeru Yàlla googu dugg ci sa xol, izaaru u zukrallah, ñoom seen tool bi ci biti la, dañuy dem jëli ay chrétien ak ay majuus di leen dugal ci l'islam. Ñoom soxlawuñ di génnee ay jullit ci l'islam pour dugalaat leen. Lii rek la. Waaye taxaw naan ay seytaane moo leen digal, seytaane taraawih tahajjud bi ngeen di def par weeru koor ci 10 fan yu mujj yi, kan moo leen ko digal? Moom seytaane la wala yonent? Bu dee yonent la, indi leen fan la leen ko yonent digalee. Bu dee seytaane la, ngeen bàyyi ko moom tamit. Duwaawu xatmul xuraan bi ñuy def ci witr, ci salaatu witr, bu ñu paree xatmul xuraan bi, kan moo leen ko digal? Yonentu la wala seytaane? Bu dee yonentu la, nañ indi fan la ko yonentu defee wala fan la ko yonentu diglee. Bu dee seytaane la, nañ ko sànni. Achaul walidayni, ainsi de suite, ainsi de suite. Lu bëree bëri loo xamante ne ña ngi koy def tey ca biir Màkka, ca biir Saoudie, foofu ñuy wootee sunna, te boo leen joxoon ati yonentu Yàlla Noox yi duñ mën a indi fan la ko yonentu diglee wala fan la ko yonentu defee. Ñu taxawee di fontoo nit ñi, di réeral xale yi nga xamante ne ni xamuñu. Dañoo am jot rek. Maa ngi jéggalu bu baax. Salaamaaleykum.
Waa kay, jërëjëf, jërëjëf sëñ Cheikh Baye Niass, macha allah tabarakallah, wax ji leer na lool lool, tënk nga daanaka leeral nga lépp. Léegi man li ma ci dool rek mooy moom ci jëmmi boppam, moom docteur Lo mi doon nettali xissa gumba googu muy nettali silmaxa gi, te bi mu ko nettali nee na wér na wala wérut, waaye lam ci bëggoon mooy laytaayal ay waxam, laytaayal ay waxam. Nee na góor gi daa tarxiis dugg ci kàmb gu ndaw, nee na génnaat Yàlla jéggal ko bàkkaar yu ndaw, mën naa tarxiis dugg ci kàmb gu mag a mag. Nee na Iblis ñëw, daa yebal doom ji ne ko demal génn ko. Nee na bi mu demee bay dugg ci jàkka ji, doom ji ne mu ne ko yow kan? Mu ne ko man la doomu Iblis. Mu ne ko lu tax nga def lu mel nii? Mu ne ko bi ngeen tarxiisee dugg ci kàmb gu ndaw gi, Yàlla dalaa jéggal sa bàkkaar yu ndaw, waaye bi nga duggee ba nga duggee ci kàmb gu mag gi, Yàlla dalaa daroon jéggal sa bàkkaar yu mag yëpp. Waxu ko Yàlla dalaa faat de, dana ko Yàlla dalaa ba gën a jéggal sa bàkkaar yu mag yëpp. Moo tax ma sama bàyyi ne ma dawal jàpp loxo duggal ko ci jàkka ji. Waaye sëñ bi dugg ci kàmb ak dugg ci jàkka yi Fu ñu war a gën a jéggale bàkkaar yu mag yi? Ku nar a dugg ci kàmb gu ndaw, kàmb gu mag, ñu war laa jéggal sa bàkkaar yu mag. Xanaa boo dugg bu la Yàlla dimbale kay bañ dugale ci jàkk nga dugg ci néegu Yàlla, xanaa kon kooku Yàlla dalay bàyyi Yàlla, ah ne la demal directement àjjana. Mooy sëñ bi ñii seen xise yi nett li ngir bëgg a laytaayal seen wax yi nga xam bëgg nañ koo dal mutasawifu ne fan lañ ko jële. Ñii xanaa duñu xelu. Sëñ bi ku noonu dugg ci kàmb gu mag ñu war laa jéggal sa bàkkaar yu mag, far nga far Yàlla mucc la nga dugg ci néegu Yàlla, foo koy xanaa mbaa Yàlla xanaa kay Iblis kay xam na ne kuy dem ba dugg ci néegu Yàlla subhaanahu wa taala, sëñ bi xam nga ne boo fa faatoo fan nga jëm. Ah kon Iblis dana bëgg nit ki dem sawara, ndax mën nañ laa jéggal say bàkkaar yu mag yëpp, mais boo dundaatee mën ngaa defi bàkkaar. Léegi nag nga dugg ci biir jàkk ji, nga dugg ci biir néegu Yàlla, mu ñëw omma dugg ci biir néegu Yàlla ba pare daan lay wax lu mel ni daan ne boo duggoon ci kàmb ko dañ nga dugg ci jàkk. Ah waaye sëñ bi nag lii du xel nag, wax dëgg Yàlla. Mbokk yi seetal leen xissa bi, te xissa bi ñu ngi koy laaj moom Ahmad Lo mi ko wax ngir weddee ko suñu waxi mag ñi, su maanaam wirdu yi, suñu awraad yi, nañu indil xissa bi fan la nekk ak fan la nekk, ndax hadis la wala kan ci saxaaba yi moo ko defoon. Waaw, wa illaa bu dul loolu rek wax dëgg Yàlla ñoom tamit ñi ngi def te xabut ci diine, ñi ngi indi yoo xam ne Yàlla wàccu ko yoon sallallahu wax ko.
Sëñ Maam Cheikh maa ngi ziar. Rey naa ba sonn de, xam nga gars yi dañoo xoromu de. Man li ma jaaxal mooy Iblis kañ la am doom? Maanaam ñoom kan moo leen wax ne Iblis dafa am doom? Yàlla moo leen ko wax wala yonent bi moo leen ko wax? Ak fan lañ gisee ne Iblis dafa am doom? Kan mooy soxnaam? Kan mooy jabaru Iblis? Kañ la takk jabar ak kañ la am doom? Kan moo ko ngénte? Xanaa ñoom ñoo ko ngénte. Bam ba mu naan man la doom Iblis. Astafirullah. Ibaadu yi daal gis nga mooy li may wax toujours, ibaadu bu dee moom mooy istishaad, même xisas xikaayaatu alfu layla wa layla saalihun lil istishaad, moom mën na ko istishaadee, moom laa yaatihi l baatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi. Waaye bu dee yow yaay istishaad, faaw mu ne la al isnaadu min ad-diin wala al isnaadu la qaala man shaa ma shaa, faaw nga indi fi nga ko jëlee. Boo ko jëlee ci téere seen sëriñ si sax faaw mu ne la kan moo ko wéral. Démb la leen fii, yaakaar naa Lamine Touré la xaw ma, indil leen fi benn wax bu Zahabi wax ci taarixul islam, xaw ma ci Siiru Alaami Nubala. Boo gisee ni ñu defee pata pata wax ji tasaare ko complètement naan Zahabi li mu wax amul parce que sanad bi wérul xaw ma lan ak lan, sur le champ ñi ngi bëgg génnee Zahabi ci salafu salih parce que wax ji arrangé wu leen. Waaye bu dee ñoom ñooy istishaad, buñ ko jëlee ci Kalila wa Dimna wala Alfu Layla wa Layla sax ñoom il faut nga nangu ko ci noonu. Déggal ma xissa like xikaayatul atfal yi nga xamante ne ni xale yu ndaw yi sax doo leen ko nettali, mu naan man la doomi Iblis. Kañ la Iblis am doom?
Cheikh Baye doy na waar. Xam naa kam ne Ahmed Lo bëggoon naa koo laaj, xam nga moom day wax naan gars yi Iblis leen noot, maanaam lan lay tontu ci yaa ayyuha alladina amanu la tattaxisul kafirina awliya min dunil muminin. Buuram yi nga xamante ni daa jaayante ak ñoom, ñoo ko doon joxub xaalis muy nasara wahabiya, ñoom day ay bi daa mel ni ñoom ci tay la wàcc rek. Waxuma xam nga ku foire sax daa kii, waaye subhanallah, meilleur ami yu am rek nga xam ne mooy dawla nuuraaniya yooyu. D'ailleurs sax xam naa loolu su ma ko waxee gars yi saaga ma, mais gis nga ni ñu tuddee dawla nuuraaniya mooy dawla yi nga xam ne ay abadatu seytaan lan, ñett yi ñoo ci gën a mag. Su ma waxee nag kii mooy États-Unis, Israël, Arabie Saoudite. Loolu moom xam naa lu naqaree lijjanti lay doon, waaye seen muluk yooyu, États-Unis moom seen président yi ñu ci bëri ñun ñi ñu jaamoo Yàlla noonu lay demee di jaamu Iblis. Fi mu ne ñu bëri tamit trompo yu nga dégg ñu ay trompo buy waat di giñ ci injil di nangam, mais loolu injil seytaan yi la. Injil boobu nga xam ne ay Crowley ay Lévi ñoo ko bindoon wax ci ne Yàlla moo tooñ Iblis, waatun ci injil ba Yàlla wàcce woon ci Isa ak Muusa moom amatul ak Tawraat booba. Te li ci gën a doy waar, Saoudi yi nga xam ne ñoom Ahmed Lo mi dafa jaayanteeg buur yooyu ñu ko joxub xaalis muy nasru wahabiya, ñooñu tey yéefari ittixaasul kufaar awliya min dunil mu'minin kay dañ ko def mu leer nañ ñi ba mën a dem lim fi waxoon daan ni xeex ak jullit ñi nekk Yaman mu ëpp awlawee xeex ak xutsu yahud ya fa nekk. Tey loolu la na ci Yàlla wax. Xam nga ñii vraiment beneen bi mooy ñooñu nga xamante ni tey dañuy sujjootal yaa Iblis di ko jaamu di istihza lahul xaalaq, nga mën leen a jàpp bal sax di woote xewaarul ad kii tawxidul adyaan.
Bala maa dee ñu naan xiwaaru alyaan, vidéo boobu xam naa danaa ko fi dugal ñu càmbar ko. Tey nga wëlbatiku ñëw ci sa moromi jullit yi di leen takfiir ak tabdian. Vraiment ñoom dañoo trompé wu ci ñan lan war a waxal.